Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk ci àdduna bi di seetaan. Ñu ngi lay nuyu ci turu Muxaddamatul Xidma, muy daayira bi nga xam ne moo yor Jumaa Tuubaa ji di ko taxaw ci kilifa yi nekk fii. Tey jii nag ñu am mbégte lool ñëw tey jii dalal fi bi nga xam ne mooy jaraafi réew mi, dëkk bi, muy monsieur le maire bi nga xam ne moo jiite mairie bu Touba, muy Abdou Lahad Ka. Waaye ci loolu mu yabal fi ay nit ngir empêchement bu ko téye tax mu yabal suñu kilifa Serigne Cheikh Ibrahima Mbacké, kenn ku nekk xam ko, muy adjoint maire, mu jiite délégation bi, ànd ak Serigne Mourtada Lo ak Serigne Babacar Mbacké ak Serigne Issa Mbacké ak conseiller Serigne Alla Niang. Ñu ne nañ ñëw teewal ko fi ak ñeneen ñi bëggoon a ñëw ñëpp ak ñu bëri. Mën naa ci boole sax Serigne Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne moom itam ci conseiller yi la ba pare nekkaat Muxaddamatul Xidma comme ni ma ci nekkewaat. Di am mbégte lool ci teewaay fii ngir lan xool si liggéey bu rafet bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi koy liggéey ci lan ci jumaay Tuubaa ca tàmbali woon ko yàgg ba léegi. Sunu borom def muy gën di avancé di avancé ba toll fii mu toll tey. Ñu ñëwoon tey nag ñëw wër xoolaat ko, wëraat ko, seetaat ko, gisaat liggéey bu rafet bi nga xam liggéey na. Loolu nag ñu invité woon tey ni ñu koy defee, jekki-jekki invité nit ngir mu ñëw xool liggéey bu rafet bi. Ñu jël nag ne kon tey jii jagleel nañ maire Touba liggéey bi, na ñëw xool si liggéey bu rafet bi nga xam ne ginnaaw bi nga xamee ne maire bi participé na ci ak taxawaayam ci jumaa ji nga xam ne kenn ku nekk rafetlu na ko, ndax maire Touba moom yemul ci kii bi, dafa xam ne lépp moo ko jaboote, mu am taxawaay bu rëy boo xam ne taxaw na ko fii biir jumaa ji. Loolu moo waral tey jii ñu ñëw, ni ma ko waxee, délégation bi ñëw, waaye dañuy daal di jël kaddu gi jox ko sëñ Babacar Mbacke mu jottali li nga xam ne mooy kaddu yi jóge ci maire, jóge ci mbooleem adjoint maire yi ak mbooleem képp koo xam ne ni bokk nga ci maire Touba. Parce que suñu invité maire Touba rek ñëpp la ñu invité, personnel beeg conseil yeeg maire yi, adjoint maire yeeg ñëpp la ñu invité. Ñii rek day délégation bu yëkkati rek mu ñëw teewe fii. Kon dañuy bàyyi ak sëñ Babacar Mbacke mu xool am kaddu yoo xam ne dana ko jotal ci turu maire. Dafay mel ne maag sëñ Abdou Lahad Bousso moom dañuy daal di nekk taxawaay ñaari tànk, moo tax muy Muxaddamatul Xidma niñ ci bokkee. Waaye nag ñu jox sëñ Babacar bu ko defee mu wax ci turam. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci turu la maire Abdou Lahad Ka ak ci turu Serigne Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo jiite délégation bi di adjoint au maire, Serigne Mourtala Lo, Serigne Issa, Serigne Alla Niang, Serigne El Hadji Ndiaye mi doon wax léegi adjoint au maire, Serigne Abdou Lahad Bousso ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp. Ñi nga am mbégte bu baax. Maire nee na mi ngi am mbégte bu baax a baax ci teew gi nga xam ne moom la ñu teew fii. Mu amoon yéene lool nag teew fi moom ci boppam, waaye mu am ngànt ni ko Sëñ Alaaji waxee léegi. Ak mboolem adjoint yëpp, ñenn ñu nekk bëggoon nañoo ñëw, waaye dañoo ñëw ba ci mujj gi rek ñu am ngànt ñoom itam. Waaye di wax rek ne fii moom ku fi ñëw ku ne dina xam ne wax dëgg yàlla liggéeyal Serigne Touba ci koor gi yéen a ngi koy def bu baax a baax. Soo wëree ba gis mbooloo mi nga xam ne ñoo fi doge ak jumtukaay yi ak toppatoo beeg yooyu, loolu da nga xam ne wax dëgg yàlla jàmbaar ngeen lool. Weer wi day weer woo xam ne Sëñ Touba da ko fonk lool. Bayit woowu mu naan yaa gayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Dégg ngeen ko bu baax a baax. Ku ñëw fii dina xam ne wax dëgg yàlla yéen a ngi koy dundal bu baax. Mboolem gan ñi nga xam ne ñoo fiy jaar ci dëkk bi di dem faneen di romb bu leen waxtu dog jotee, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te xëy na fa ñuy ñibbi sori na, ak mboolem ñi nga xam ne sax mën naa am xëy na seeni ndogu demewul noonu, su ngeen ñëwee ñëpp ngeen di yamale dalal leen, tegal leen ay ndogu yoo xam ne wax dëgg yàlla bariwaa na ñoo xam ne sax duñ ko am sax seen ay kër. Kon nag loolu lu ama am solo la ci turu maire ak turu adjoint au maire ya conseil yëpp. Muy wax rek ne mbir mi mbir la mu am solo moo xam ne ñëpp a ci war a gën a jàpp, ñëpp a ci war a gën a jàpp bu baax a baax, ndax ku fi ñëw rek wax dëgg yàlla da nga xam ne li ñuy def am ngi solo jéggi na dayoo. Kon nag kàddu yi sant lay doon ak yooyu ngërëm bu baax a baax. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax ci turu maire ak ci turu Serigne Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moom moo jiite délégation bi. Am nañ mbégte bu baax, jërë ngeen jëf.
Yal na leen Yàlla sàmm te taxawu leen ci barke Seexul Xadim. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Damaa xam ne lii lépp ñoom sëñ Laat bi ñuy woo ci ñaari fànn lañ ñu wooye. Woo nañu ci fànn mairie bi, waaye nag ci fànn nag bokk gi ñu bokk ak ñoom liggéey bi. Biñ ñëwee itam dañ ma ne dañoo bëgg nga xool liggéey bii suñ jëwriñ ji nga xam ne mooy Cheikh Amadou Mountakha, nga xam ne lépp mooma moo tàmbali, moo yeggale, moo ne ci dëgg bi. Mu xamal ko ne lu mu ñu digal li ñu ci gis boo demee nga waxal ko, leeral ko sa bopp. Kon loolu itam dana baax lii ñun ñëpp ñu xam ne sëñ Mountakha ko moom. Kon nag si Abdou Lahad, wax dëgg Yàlla man xawma ne mbir mi egsi na fii, waaye nag ñu ngi leen ci sant bu baax. Boo demee nii Yàlla xam na ne ba may jógee ci moom dama ko ne fii yéen laa jëm si. Man du xàdd ma xam ne lu leen fuy te ma ne ko ah ñoom kat maanaam liggéey boobu nga lay liggéeyal ci kër ga boobu sax xamoon nu mu demee. Moom laa ànd nag waa mairie bépp la mën a waa ma ne ko mën ak waa mairie Touba yi laa àndal ñëw jëm fa ñoom. Ñu wooñu kon nag bu ñu demee dañoo gis ne dañ mën a am lu ñu mën a wax. Loolu rek laa bëggoon a yeggale ci sant gi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.